Gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax ba. Gars yi, dama naan Abbas Fall, maire de Dakar, ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax Kaolack. Gis nga.
Waa Sénégal neex na. Gars yi, xam nga commentaire la laa ci bëgg, commentaire yi wóor na Yàlla na ma ñëpp bindal warkat bi bu fekkee nag ne.
Wallahi, bu fekkee li may wax, ñaar ñi ci sama ginnaaw doyu ñu ma ci seede, Yàlla bu samay wax yegg. Ndax wa makkaru makkarallaahu wallaahu xayrul maakirin. Loolu nga doon ji ma wax ca Touba ca campagne ba 2024, Yàlla fël sa làmmiñ, mënoo koo wax, parce que xamoon na say pexe, xam na ni yow pexe naa féq ci ngay nekk, xam na ni pexe workat ci nga nekk. Loolu ngay bañ ko ko tudd. Workat nga, naa féq nga, jaam nga, nit ku yées nga, nit kuy jaamu soxlaam ba nit ki def la lim la def. Tey nga bëgg a taxaw di menacer ak a xuppaate. Fii nga taxawoon di woote jàmm, ñu ni deete, waaye nga ni réew mi dafa jaxasoo, da ngay jubóole. Kon loolu rek dèjà moo di naa féq. Ndax ci lan nga nekk tey fi mu nekk nii? Mooy jiima tasaare réew mi, jiima teg ay menaces, jiima xuppatal nit ñi. Waaye na nga xam ni moyens yi ak pouvoir bi ki nga wuutu bi mu amoon, li mu amoon te boobu faalewuñu ko, terewul ñu taxaw fi ñu taxaw jàmbaarloog moom ba jëlee ko ci réew mi. Yooyu amoo ko. Kon loolu bul ko sax jiim, teg ko ci suuf. Sénégal jàmm rek moo fi am. Fii ku fi jiima indi fitna wala nga jiim fee indi ay jafe-jafe, lépp ci sa kaw lay delluwaat, rawatina nag nga nekk workat wala naafeq. Wasalaam.
Gars yi, man dafa am remarque boo xam te dama ko def ci tournée bi nga xam te président Ousmane Sonko mi ngi koy def depuis ci commencement njaayum carte bi. Dafa am remarque boo xam te dama ko def. Waxuma la adhésion massive bi, mais da ngay gis ni président Ousmane Sonko, dëkk yi mu dem yëpp, dama ko xool, dama ko seetaan, dama suivre yëpp de A à Z. Mais dëkk bi ma gën a impressionné mooy Kaolack. C'est pas pour maanaam ñi nga xam te ni mbooloo mi ko teeru, pour mbooloo mi ko teeru, mais dama remarqué ni dafa am benn adhésion bu doy waar boo xam te ni mi ngi am ci Kaolack jëm ci Pastef, adhésion bu doy waar. Te gis nga, Kaolack dafa nekk dëkk boo xamante ni dañoo tàmm ñoom di ànd ak nguur. Kaolack dañoo tàmm di ànd ak nguur. Am ay Kaolack waa yoo xam te ne dañoo yàgg a kaas loolu, wax ni Kaolack tout le temps nguur lay àndal, te Kaolack nguur yi mosuñu leen defaral dara. Mais ma gis benn adhésion, benn bëgg boo xam te ni surtout dama ko gis sax loolu ci dëkk yi nga xam te ni ay dëkku daara lañ, ay dëkk yoo xam te ni dañ naan fii moom vraiment comme ay Touba, ay Kaolack, ay yeneen dëkk yi. Dama gis ni ñi fa nekk, gars yi dañoo bëgg président Ousmane Sonko. Mais bu njëkk dañ lay wax naan base président Ousmane Sonko, dañ naan Touba la, am ñoom dañ naan Dakar. Man ma daan wax Saint-Louis, parce que gars yi bëri duñ bàyyi xel, mais Saint-Louis bokk nañu dëkk ci dëkk yi nga xam ne nekk Sénégal yi gën a bëgg président Ousmane Sonko, dëkk yi nga xam te ne ñoo gën a subir sax ci répression bi nga xam te répression Macky Sall la. Kaolack, Saint-Louis bokk na dëkk yi gën a subir, mu nekk bastion président Ousmane Sonko. Ñu bëri bàyyiwuñu xel loolu, dañ naan Bignona, ni Ziguinchor, ni Dakar, ni Touba, mais tout le temps dañ daan fàtte Kaolack. Mais
Daa am ku ne ci réew mi ni bañ warkat. Ah, yow ñii tudd ñu tur, tudd ñu sant, ne warkat bi la ñuy ñaanal Yàlla na xul ak jabar yi, wala jabar ji mu bëgg gën a bëgg Yàlla na ko fase. Ah, ñu xëy ñoo ne président ngay waxal. Ay woy ndey Samba, jàpp la, tëj la kaso, te tuddoo turam, tuddoo santam. Gars yi, comme dañu may dégg warkat bi, warkat bi, commentaire yi bind leen ma ci warkat bi, warkat bi laa bëgg a dégg ci commentaire yi. Nañ ñu jàpp ñu ñëpp ba xam.
Ma fa leen Saint-Louis ci la bokk. Mais gars yi, man damaa jàpp ni Kaolack mi ngi def remontada bu doyo doy waar. Man maa ngi gis fan yi, waxuma la adhésion yi, mais Kaolack yi ne ci réseau yi sax, maanaam Kaolack bokk nañ ci dëkk yi gën a bëgg président Ousmane Sonko. Te bis bu élection amee di nga ci xam dara, élection présidentielle, waxuma locale ak yooyu, mais présidentielle, gars yi nañ ci xam dara. Surtout nag li ma gën a marqué ci visitam bi Kaolack, muy dëkk bi mu dem noonu, Daaru Salaam. Man xawma ko woon, xam naa sëriñ yi sant Ndaw, xamoon naa leen, daan naa dégg ay quelques kii ci ñoom, mais maa ngi soog vraiment remarqué, parce que après dama def ay gëstu di gis ni ñu baree bari ñu dëkk foofu, taalibe yi dëkk foofu, dañoo bëgg président Ousmane Sonko. Daan def ay vidéo pour que président Ousmane Sonko dem fa jaale ji. Mais ma gis ni fi président Ousmane Sonko demee, mbégte gi ñu àndal mënoo ko sax imaginer. Te ma ci gis vidéo yu bare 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 bare, te ni ma gisoo noonu, jàpp naa ni sëriñ bi dafa bëri ay taalibe partout ci Sénégal, partout partout ci àdduna bi sax laay wax. Ma gis ñu ci baree bari def ay vidéo, wax seen mbégte, seen kontante ci teew gi nga xam te président Ousmane Sonko teew na fa. Gars yi, patriote yi, président Ousmane Sonko xam na li muy wax ba tax mu leen focus leen. Askanu Sénégal, Ousmane Sonko la ñu àndal. Élite bi xam nañ bu baax a baax Ousmane Sonko mooy danger. Concentré wu leen ci parti bi, concentré wu ci wax ak sénégalais yi, concentré wu leen ci di amal njariñ sénégalais yi comme ni ngeen koy defee ci activités yi ngeen di def yu bare bare bare. Concentré wu leen ci amal njariñ sénégalais, concentré wu ci dimbali sénégalais, concentré wu ci di leeral sénégalais fi Ousmane Sonko bëgg a jëmee réew mi. Moom kese moo mën a sàmm alalu Sénégal, te loolu sëriñ si xam nañ ko. Au fin fond du Sénégal comprendre nañu wax ji ñuy wax, ñun dugg na, yegg na ci ñoom. Sénégal léegi nit ñi seetaan tuñ télé, gars yi réseau yi la ñuy seetaan. Nañ continuer di waxtaan ak Sénégal. Boo gis Ousmane Sonko mën a tenir ba léegi, mën a tenir Discours am mën a tenir, ñun ñu mën a tenir gars yi ak seen i télé ak seen i puissance, ñu mën a tenir jàkkaarloo ñoom. Yàlla xam ne réseau yi la, ñun ñu nekk ci réseau yi di wax la. Bu doon ñun rek musiba am, ndax ñoom ñu ngi ci manipulation depuis ay at. Ñun ñuy déconstruire seen manipulation yooyu noonu, muy àgg nag ci askan wi. Maanaam nit ñi seen bureau la ñuy toog, ñi nekk seen ay magasin, ñi nekk seen ay boutique, te ñoom ñu ci bëri ay commerçant lañ, di dégg li ñuy wax, duñu seetaan télé, téléphone yi la ñuy yor, TikTok di ñu seetaan, ñuy wax luy dëggu ci seen nopp. Donc nañ continuer communication ba. Mais li may wax ba wax ko mooy kii nga xamante ni mooy Abbas, sëñ Cheikh Thioro, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax Kaolack. Xaw ma Fadiloo fa nekk, xaw ma ku fa ne, mais bàyyi leen xel bu baax a baax a baax Kaolack. Man jàpp naa ni Kaolack instant yi bu remontada day am, Kaolack def na remontada.
Sénégal moom fi mu nii bu doon dëkk moom, bu doon nit sax laay wax, ma ne amul ndey ak baay, amul ndey ak baay, jirim la. Sénégal fi mu nii moom bu doon nit jirim la, maa ko wax, amul ndey amul baay, xaw ma jirim, xaw ma ni ñu koy waxee noonu, waaye amul ndey amul baay. Dëkk boo xamante ne si lépp nee na barki Seydi dëkk bi maanaam comme amul président, maanaam comme dëkk boo xamante ni maanaam kenn jiitewu ko, dara demul, doo sax maanaam dox ba gis benn liggéey ñu liggéey ñu koy konne liggéey bu mag, maanaam ñun lii état moo fi commencé liggéey lu maa xam loolu dina jëriñ Sénégal yëpp, doo sax gis dëkk bi seen diggante ak Yàlla. Maanaam am na maanaam waxuma am na président de, mais am na maanaam tey maanaam président bu mat président boo xamante ni maanaam tey liñ ko doon doyee mat na ko. Sénégal bu ñu doon supprimer réew yi moom buñ réew buñ njëkk a supprimer moom lañ si tegaat, loolu xam naa ko.
Ñi doon wax ni Ousmane Sonko waa diaspora bi bàyyi nañu ko, xanaa gisuñu Cheikh Bara Ndiaye li mu nekk di def jamono jii fële ca États-Unis. Gars yi, Cheikh Bara Ndiaye xam ngeen mu ngi États-Unis tey jii. Waa États-Unis dañ doon def benn Bamba Day, mooy ña fa ne sénégalais yi. Cheikh Bara Ndiaye génn di dem ca ndaje ma ngir ànd ak ñoom, mais sénégalais yi biñ ko gisee maanaam dañu bàyyi li ñu doon def lépp, ñiy ñëw bëgg koo nuyu, ñii ñëw di ko filmer, ñi bëgg a photo ak moom ngir di ko woon ñàkk sago gu ñu am ci moom ndax ak cofeel. Cheikh Bara Ndiaye laa wax, waxuma Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye. Te ñun ñëpp xam nañu ni Cheikh Bara Ndiaye su mënee am lii parce que lenn rek moo ko ko may, wala bokk li nga xamee ni moo gën a ne ci ginnaaw mooy parce que yëg nañu ni ku bëgg Ousmane Sonko la, waaye yëg nañu it ni élément Ousmane Sonko la. Waa léegi ki nga xamee ni yow boo nekk ab élément képp, élément képp, sénégalais yi fu ñu la mën a gis ci àdduna bi du ñu am ci yow sago, dañu lay bëgg ba woon la ni vraiment yow sax la ñu gën a bëgg ci suñu bopp. Waaye nit kooku noonu nga xamee ne ab élément képp moo mën a am réew, moo mën a am lii ci àdduna bi, moom ci boppam nan la mel, nan la mel? Moo tax damay wax ni noonu Ousmane Sonko yi, c'est-à-dire que du ñu yeewu ba mukk. Li tax du ñu yeewu mooy dañuy nelaw, heure bu ñu yeewoo tiit ci nelaw foog ni lawoon woon ni na, te xamuñu ni lawoon dafa gën a wane. Bërki démb dal na benn waay bu waye di nga xam ne Ousmane Sonko dafa demoon ci dëkkam muy Kaolack. Bi mu gisee mbooloo mi mu tiit bay jooy, lu ne mu daj ko ndax nekk ci fitna. Parce que li tax mooy moom da doon nelaw foog ni nit ñi bàyyi nañu Ousmane Sonko, te xamut ni nit ñi tey la ñu gën a bëgg Ousmane Sonko. Sénégalais yi tey la ñu gën a doyloo Ousmane Sonko, moo xam mooy ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Parce que li tax mooy ba ñu gisee Ousmane Sonko fa mu teg tànkam ba muy doog a door ba tey teggeegu ko. Yëg nañu it ni bu amee benn politicien bu bëgg réew mii di réewum Sénégal, Ousmane Sonko la, ndax moo jub di jubal di jubbanti. En tout cas Cheikh Bara Ndiaye moom jamono jii vraiment mu ngay, c'est-à-dire que mu ngay rajaxe États-Unis, parce que sénégalais yi ñoo ngi koy won ko ni ko gisuñu Ousmane Sonko, yow la ñu gis, dinañu jàpp ci yow. Waaye bis bu Ousmane Sonko yëgsee nag, kenn dootul faale seex bi, parce que Sonko la ñuy topp.